Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa alihi wa saxbihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ndokkal ci weer wu mag wi ñu nekk, di ñaan sunu boroom tabaraka wa taala ñu dugg ci ak jàmm, génn ci ak jàmm, te Yàlla sunu boroom tabaraka wa taala nangu lépp luñ ci taxawee ci ak xeeti jaamu Yàlla, te sunu boroom jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc ak suñuy njuumte yi ñuy gaar ci biir weer wi. Ci biir jataay yi nga xam ne daayira Muqaddamatul Xidma mi ngi koy ànd ak mbokki jullit yi, xaaj bi nga xam ne moo jëm ci laaj ak i tontu, ñu ciy dajale laaj yi nga xam ne mi ngi bàyyi ko ci ñiy diglu di topp jataay yi. Su ab lim dajee, ñu woo kenn ci boroom xam-xam yi dëkk bi di gëstukat, ñu gaaral ko ko ngir mu indi ci ay leeral, jullit ñi mën cee jariñu. Kon tey jii mooy doon jataay bu njëkk bi, ñu fas yéene cee ànd ak Serigne Mbacke Abdourahmane, di ko xam ne miin nañ ko ci jataay bi ci ay waxtaan yu am solo yu mu fi def, waaye tamit ci ay ubbee yoo xam ne mi ngi koy def te jullit ñi di ci jariñu bu baax a baax. Yàlla na suñu borom doole ko sàmm, doole ko dëgëral. Kon ñu bàyyi ko mu nuyoo, su nuyoo ba noppi nag ñu door a tàmbali liggéey bi.
Rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Cheikh, maa ngi lay nuyu, di jaare ci yow di nuyu mboolem kilifa yi fi teew, di leen ziyaare, di leen ndokkeel. Naa bu ñu ziyaare ndokkeel Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, ñaan sunu borom gën koo dëgëral, gën koo sàmm. Ndokkeel ak ziyaarit Sëriñ Afiya Buso mi nga xam ne moo jiite Muqaddamatul Xidma, ñi taxaw ci liggéey yu am solo yi, di siyaare mbooleem mbokk yi nga xam ne ñu ngi koy topp ak fu ñu mën a nekk, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci ñoom ñaanal ñu ko.
Jërëjëf sëriñ bi ci nuyoo bu am solo bi. Kon dañuy njëkkee ci laaj bu njëkk bi. Day laaj ci alquran di wax ne laaya ji sunu borom wax ne laa yuhibbu llahu aljahra bissuui min alqawli illa man zulim wa kaana allahu samian alima. Muy laaj laaya ji lu muy firi.
Waaw, jërëjëf sëriñ Cheikh. Laaya jooju nekk ci suuratu Nisa, li ci woroom xam-xam yi wax mooy sunu boroom da cee leeral ne bëggul béral aw ñaawteef. Lu Yàlla bëggut lu ne nag amul solo, amul njariñ. Lu ñaaw daal kenn waru koo def, kenn waru koo fésal. Laa yuhibbu llahu aljahra bissuu min al qawli la wax, ndax ñaawteef yi wax moo gën a woyof ñaawteef yi jëf. Ginnaaw bëgguñ fésal siiwal ñaawteef yi wax, kon rawatina ju jëf. Mu ne xanaa kenn kuñ tooñ, mel ne nit koo xam ne dañ koo tooñ, moom may nañ ko mu fésal aw ñaawteef. Loolu boroom xam li ñu ci wax mooy nit koo xam ne dañ laa tooñ, ëpp la doole, dafa la lu dul noona, sañ ngaa jàmbat loola ca kaw ki la tooñ, nga wax lam def. Bu nit nekkee ab sàcc, nga ne ko ab sàcc daa sàcc sa alal, nga ne ko ab sàcc la, wala ab tooñkat la, wala kàccoor la, wax ko ca kaw jooju ngir tooñ gu mu la tooñ, lislaam du la ci tegi daan, doonte nag nga bañoon koo def moo gën. Ndax wax na feneen ne Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, waaye fa man afa wa aslah fa ajruhu ala Allah. Kon siiwal aw ñaawteef dañ koy tere fépp. Kenn lañ ko may te bañ koo def mu gën. Kiñ ko may mooy ku ñu tooñ moom mu béral tooñ ga ngir béral tooñ gi ngir wane ne dañ koo tooñ, ak it ñaan Yàlla képp ko def. Loolu sañ na ko. Sañ naa ñaan Yàlla ki ko tooñ, wax ko ca kaw tooñ gi mu ko tooñ, mu béral ko ñëpp xam ne kii ab tooñkat la, mooy def nangam. Waaye kooku nag li mu koy sañ-sañ nag mu bañoon ko def mu gën, waaye bu ko defee nag dara du ko ci fekk. Ñu war a dégg ci loolu kon keneen ku dul kooku def aw ñaawteef wala fésal ko, ku ko def def nga loo xam Yàlla bëgg ko te lu Yàlla bëggut amul njariñ. Loolu nag jamono yépp lañ ko war a moytu, rawatina jamono yi tasum xabaar mi nga xam ne tey nit ki boo xësee fésal aw ñaawteef mën naa dem ba jëmmi jamono mu bëgg loola dañ te dootu dañ, ndax dana dugg foo xam ne àdduna jëpp ko yëg. Bu njëkk fésal aw ñaawteef mu ngi yemoon ci wax ko ci penc mi, wax ko ci kër gi ci kaw, benn benn nit ñoo koy dégg. Léegi nag boo waxee aw ñaawteef àdduna koy dégg te mën na faa des ba Yàllaa xam, mën nga fay jóge lu yàgg ñaawteef fa des fa nit ñi di ko dégg. Loolu kon mat naa moytu bu baax baax, sëriñ Cheikh.
Kii moom day laaj mu ne ndax xele boo xam ne ràññe na danañ koy digal mu woor, ak su tàmbali woon a woor ba ci digg bi yëg na léegi mu kàllaf la, ndax dañ koy digal mu woor wala déet?
Waaw, ci mazhabu Malik bi ñu nekk de moom dañuy wax ne daa bokk ci charte yi tax woor war nit mu nekk mag. Ñaari charte la ñuy wax ne mooy charte yi tax woor war nit, mooy nit ki nekk mag te mën a woor. Ku wéradi ba mënta woor wàcc na ko, gone woor warugu ko. Ñoom nag dañuy wax ne gone woor waru ko te deesu ko ko digalit. Bokkut ak julli mi nga xam ne moom dañuy bëgg bu tàmbee bu duggee ci juróom-ñaareelu atam ñu dugg ko digal, bu tàbbee ci fukkeelu atam ñu digal ko ko, bu gàntoo sax ñu bàcc bàccal ko, bu fekkee ne bàcc bàccal ko dana ci am njariñ. Waaye dañuy wax ne koor neexut tàmm te ñaareel ba it mën naa jeexital ci ak wér-gu-yaram. Waaye nag su ko bëggee def te lor nekku ci moom dee su ko ko teree, ndax goney saxaaba yi ridwanullahi alayhim daa nañ di woor te kenn daw leen ko tere. Kon daal xëy na di ko ci gëtan di ko digal la ñuy tere, waaye bu coobaree woo di ko def te nga yëg ne wàññiwu ko dara moom ak lu baax la, kon deesu ko tere, waaye loolu deesu ko digal. Léegi nag su demoon ba baaleex ci digg weer wi, bis yi ci des la ko moo ko war, ndax woor waru ko woon. Bis bi mu baaleexee bu doon bëccëg la, bëccëg ba woor waru ko, ndax bi woor di war fekk na moom mu nekk muy gone. Kon fekkoon waxtu wii la baaleex, dañ naan bis li ko tàmbalee suba la ko woor di war ba weer wi jeex, waaye la weesu moom waru ko woon, kon wàcc na ko, du ko fay. Bu ko defoon it aw yiw la, waaye bu ko defoon deesu ko topp.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj mu ne su fekkee ne dañoo jàpp ne penkukaay yi dafa wuute, réew mu nekk ak penkukaay, mu ne kon nan la ñuy wooree? Ak ndax koo xam ne Sénégal la dëkk waaye dafa dem ci beneen réew, ndax day sukkandiku ci gisug waa réew mooma wala day sukkandiku ci gisug réewum Sénégal mi bàyyi ko?
Waaw, xam nga mbirum weer moom wuute gu bari moo ci am. Bu dee ci mazhabu Malik bi ñu nekk, ñoom dañuy wax ne wuuteeg fenkukaay yi ñoom jàppuñ ko. Dañuy jàpp ne barab yépp fu fi weer feeñ ñépp mën nañoo woor, lu dul barab yu soree lool. Barab yu soree lool dañ koy misaale li tam diggante Andalus ak Xuraasaan nga xam ne mën na 10,000 kilomètre ak nangam. Bu dee yu soree noonu nag ñoom dañuy wax ne ñoom kenn waru cee roy ci morom, kenn ku nekk daa yor war a yor gisu boppam. Loolu mooy mazhabu Malik bi ñu nekk. Kon day mel ne suñ gox yi moom li jaadu woon, réew yi nga xam ne ñoo denn te waxtu yi fi jant di so sorewuñ, fu fi weer feeñ ñeneen ñi buñ ko yëgee da leen war a war, dañoo war a woor. Buñ tënkoo ci mazhab bi dañuy war a woor. Ku ne nag beneen barab boo xam ne soree na ba nga xam ne fenku yi bokkut ci mazhab bi, ñooñu bokkuñuy weer. Kon ak lu ci mën a xew, nit ki bu ndëkkee Sénégal tukki fa mu nekk na ànd ak ñoom ca seeni woor, moo gën a jàppandi te moo gën a dëppoog jubluk sharia nag. Saa boo nekk ci barab daal ni ki nga xam ne bu julli jotee ñoom ngay àndal di julli, bu woor jotee àndal ak ñoom woor.
Bul wax ne man sama réew rek lay déglu, te mën naa am sa réew ak foofa bokkuñ ay fenkukaay. Jan weer yi mën naa feeñ fii te du feeñ foofa. Loola Mawlana Cheikh Mouhamadul Murtada radiyallahu anhu yittee ma woon lool bu masaani génn, wax nañu da ko daan digal nit ñi, dina ci soññi taalibe yi, fenn fu nekk nañu ànd ak ña fa nekk ci ay jullit di seenu weer yi, buñ ko gisee woor, buñ ko gisee woor yi. Loolu lu mat a bàyyi xel la, sëriñ Cheikh.
Mbokk mi day laaj mu ne ndax dagan na ci jigéen joo xam ne dafa toll ab diggante wala muy nàmpal, ndax dagan na mu dog bañ a woor, ak ndax su dogee day fay boole ci kafaara wala fay rek lay def?
Waaw, jigéen de bu tolloo ab diggante ragal loru moom wala doomam, sañ naa dog. Bu ragalee alku sax nag day war a dog. Maanaam bu ko docteur xamalee ne ko boo wooree baaxut ci sa wér-gu-yaram, mën na laa lor mbaa mu lor li nga ëmb, dog day war ci moom. Bu ko defee saa bu dee ba am jàmm buy fay day fay rek. Jigéen ji nàmpal nag yor doom ji nàmp te bu wooree doom ji du am lum nàmp te amul neneen nu mu koy def, amul keneen ku ko nàmpalal, wala bu ko amee it amul lu mu ko fayee, su boobaa sañ naa dog ngir nàmpal doomam. Su demee ba doom ji fer wala mu dëgër muy fay, waaye buy fay nag bis bu set da koy boole joxewaale mudd, joxewaale tolloog liibar ak xaaju genn waa liibar ci ceeb, bu dee fii ñu nekk, bu dee fii ci Sénégal. Bis bu set bu fekkee 30 fan yépp la wala 29 fan, lu toll noonu ci ay mudd war na koo joxe boole kook fay bis bi, bu fekkee ne aji nàmpal ji la.
Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci ku woor muy jëfandikoo ay pikiir, ak ndax am na yenn pikiir yoo xam ne mën naa jeexital ci koor wala déet?
Waaw, am na pikiir yoo xam ne li ñuy tudde al ibar al mughaziya, pikiir yi nga xam ne bu nit lekkut te ba nar loru moom lañ koy samp ngir mu taxaw taxawaay lekk ak naan, pikiir yooyu day dog koor. Amaa yi nga xam ne dañ koy pikiir ci yaram rek ngir xëy na garab goo xam ne dañoo bëgg mu gaaw a àgg ci deret ja, ñu jaare ko ci yaram wi wala jaare ko ci sidit yi, yooyu yëpp dana di am, waaye yooyu du yàqu koor, ndax yooyu moom doonut mënta taxaw taxawaayu lekk. Kuñ ko pikiir it du tee nga ajowoo lekk, waaye bi ci li ñuy samp nag nga xam ne moom day taxaw taxawaayu lekk, nit ku wéradi ba sonn lool lekkut, léeg-léeg ñu xam ne kii kat boo ko doon jox lekk boo wutul dana yeex, dañ koy sampal loo xam ne lekk la ci moom, fa lekk ga jëm lay jëm, loolu moom day yàq koor. Képp ku wéradi ñu defal ko ko, su wéree war naa fay bis booba, waaye nag ginnaaw wéradi la fay rek moo ko ci war.
Kii mu ne moom ndax ku woor dagan na muy may deret, ak ndax su fekkee dafa woor tawat ñu war ko defal ay analyse ñu jël ci deretam, ndax loolu dina dagan wala déet?
Waaw, yooyu de boroom xam-xam yi dañ ko yégal ci nàmputal nga xam ne génne deret la. Bu fekkee ne ragalu ci loru, maanaa nekkul ku néew doole nga xam ne bu ko defee mën na caa doxi xëm ba kooram yàqu wala yu mel noonu, kooko se mën na ko def. Kon mën naa maye deret, mën naa jël deret ngir analyse ci bëccëgu Ramadan. Waaye bu ragalee yenn ci yooyu nag li gën mooy mu nekk ba dog door koo def. Waaye daal bu ko wér-gu-yaramam ak dëgëram mayee nga xam ne leer na ko ne bu ko defee du ko wàññi dara, su boobaa dara nekku ci, du yàq koor gi moom.
Kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne dafa war a fay war a kafaara, am na daal ñetti koor yu jàll yoo xam ne nii war na ca fay war ca kafaara, defu ko nu ba beneen koor ñëwaat fekk si waat yi jàll.
Kooku day mën nañu jàpp ne bu fekkee ne amul ngànt, nit ku sàgg na ngi noonu, kuy foyee ndigal Yàlla ngi noonu, te bàyyiwut xel Yàlla ci sañ-sañ yàgg dogal yàgg, bu ko neexoon loolu mu topp ko. Kon weer wi gi ñëw day woor koor gi moom, bu jàllee nag mu fay yaweesu yëpp, te bu mu cay fay bu ne bu fekkee ne sàggan rek la woon, bis bu ci nekk dana ko booleeg joxe mudd boobu ñu wax. Bis bu nekk dana ko booleeg joxe mudd bi nga xam ne bu dee weer wi lépp boo ko doon seet fi mu ne 10 kiloy ceeb ak 9 du ko sori, bu dee 30 fan loolu lay joxe. Bu dee ci ñetti at la, kon 39 dana ko joxe, boole kook nag fay bis yëpp.
Lan mooy àtteb jëfandikoo yi pâte dentifrice?
Ak jëfandikoo tuufaay yi ñuy def ci bët wala garab yi ñuy toqal ci nopp, su fekkee ne ki koy jëfandikoo day yëg caf ko ci bëli gi, mu ne ndax loolu day yàq koor gi wala déet?
Waaw, ci mazhabu Maalik yooyu yëpp dañ koo sib, ndax lu ci nit jëfandikoo bu ko yëgee ci ak boleem kooram yàqu na. Dentifrice dañuy wax ne atteb socc bu tooy la, dañuy sib aji woor ji di soccoo socc bu tooy. Socc bu tooy day am ndox, te ndox moomu mën naa rëcc jàll, bu agsee ci bëli gi day yàq sa koor. Toqal yi ñu toqal ci bakkan wala ci bët wala ci ay nopp, yooyu yëpp ay buntu la yoo xam ne dafa jokkaloo ak bëli gi. Saa bu ci àggee nga yëg ko, xamal ne sa koor yàqu na. Bu fekkee ne bëccëg nga ko def, bu fekkoon da nga ko def ci guddi gi nag, jamono yi nga xam ne booba jàpp jotagut, moom boo xëyee yëg ko it wàññiwu dara. Waaye li ñu bañ daal mooy nga def ko bëccëgu Ramadan. Moo tax yu mel noonu lu ci gën, bu fekkee ne nangu dañu def ko guddi, masalan koo xam ne day tuufu, ñu ne ko na koy def ñetti yoon, bu mënee soppi waxtu yi def ko bu dogee ak buy tëdd ak bu njëlee, bu fekkee nangu loolu baax na. Bu dul loolu nag nga xam ne bëccëg rek la ko mën a def, te bu ko defut baaxut ci wér-gu-yaram, moom sañ na koo def saa bu yëgee cafka gi xam ne bis booba dog na, bu jàllee mu fay ko. Waaw, fay rek ku ci war, ndax kuy faju la, doggut kooram ngir ba coobareem wala bànneexu bakkanam.
Kii moom day laaj mu ne ndax buddi ab bëñ wala setal ab bëñ day yàq ak koor?
Waaw, ci masa bi dañuy sib faj ab bëñ ci bëccëgu Ramadan, ndax ñaare bu ko nit ki def, garab yañ cee def ñaare dana jafe dara bañ caa jàll, te su ko defee lépp lu jàll ba agsi ci bële gi rek day yàqu koor gi, moo xam garab yi mu ci def la wala yi muy àndal. Su ko defee dañuy wax ne yu mel noonu la ci gën bàyyi ba dog, bu fekkee ne mën naa nekk. Bu fekkee ne mënta nekk, ndax ku fajkat bi du faj guddi te jàngoro ji metti na metti goo xam ne mënta muñ, kooku it na dem faju ji, bu dara jàllee mu xam ne kooram dog na, mu fay bis booba, waaye du am bàkkaar ndax dafa wéradi di faju.
Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci jigéen muy jëfandikoo loo xam ne day tax du gis baax ngir mën a woor weeru koor wi?
Waaw, moom de li ci waroom xam-xam yi wax mooy bu fekkee ne am na lu ko leer ci ne du ko wàññi dara, maanaam du ko jural jàngoro léegi léegi, du ko jural ca kanam, nga xam daal boroom xam-xam xamal na ko ne jëfandikoo yi nga jëfandikoo ba baax bi du ñëw, du la wàññi dara moom tey, du la ko wàññi boo lëgee, subaa sañ na ko. Waaye nag gënut, ndax jigéen ji Yàlla sant ko mu woor, bu gisee baax Yàlla sant ko mu dog, jamono yooyu muy dog ci ndigalu Yàlla la nekk, ndax sunu borom mi ko woor la woon moo ne ko boo gisee baax dogal, moo ne ko boo gisee baax bul julleeti. Kon bàyyi gi mu bàyyi julli ak bàyyi gi mu bàyyi woor ci ndigal la nekk, kon nag jaamu Yàlla la. Li gën ci ab jullit moom na bàyyee boppam Yàlla, ndax Yàlla ko bind noonu, am ay bis yoo xam ne dana ko mën a woor mën a julli, am bis yoo xam ne du mën a woor du mën a julli. Na bàyyi boppam Yàlla rek, saa yooyu gisee baax ci biir dog, xam ne Yàlla ko dogloo, ca dog googu mu dog jaamu Yàlla la, ndax daa xët daa def ndigal, ndigal li moo doon mu dog, dog na, day am tuyaaba insha allahu taala. Waaye du tee nag bu ko defoon te lor nekku ci moom, koor ga dana baax, du yàq dara ci kooram.
Kii moom nee na ñaari nit a ngi ñoo xam ne dañoo bokk di tukki, waxtu julli jot, nee na kenn ki jiite wàññi, ki ci des na mu mottali ak julleem. Muy laaj lan mooy àtteb sharia ci loolu.
Waaw, dafa mel ne ki jiite wàññi moom def na sunnaam, ndax am aji tukki bu fekkee sarti wàññi daje na ci moom, mu wàññi moo gën mu matal. Loolu nit ñu bari duñ ko bàyyi xel. Aji tukki ji sarti wàññi daje ci moom, mu wàññi julli moo gën mu matal julli, ndax mooy ndigalam. Keneen ki roy ci moom matal nag, bu fekkee ne moo ko tey jublu ko, bàyyi na sunnaam, daf na lim julli gi baax na de, ndax nit ki sunnaam mën naa doon wàññi ba noppi moom mu ne day matal, waaye santuñ ko woon loolu. Li gënoon daal mooy mu wàññi, waaye su matalee nag te fekk matal la yéene woon, waaw baax na. Amaa su yéene woon wàññi ba noppi matal nag moom julli ko du baax. Xëy na nag muy koo xam daa fàtte woon ne ci tukki la ba yéene wut wàññi, aji jiite ji mu yéene wàññi, bi mu amee ñaar ak sëlmal moom mu xam ne yéene wutoon wàññi, kon sëñ te wàññi, su dee lu mel noonu dara nekku ci.
Kii moom nee na benn jigéen a ngi joo xam ne ab chrétien la, Dafa dugg ci lislaam tuub, baayam faatu. Mu ne ndax kon dina mën a doon baayam?
Waaw, Sëriñ Cheikh, ni nga ko xamee daa bokk ci sarti donnante ci lislaam. Ñaar ñiy donnante bokk diine. Bu diine wuutee donnante du am ak lu ngeen mën a bokk. Kon doom ji bu tuubee dugg ci lislaam moom léegi ab jullit la, mënta doon baayam, baay mënu ko doon. Kon baayam faatu woon na ko bàyyeek mbokkam yi tuubut ñoom te moom féete Yàlla.
Kii nee na léeg-léeg day gis ci yenn ñam yi nga xam ne dañ koy defaree ca bitim réew te doonu réew jullit, ñu bind ci xalaal. Muy laaj ba xam xalaal jooju lu muy tekki. Niki noonu tamit yenn tànk ginaar yi nga xam dañ koy boole ci yenn kees rek indi ko noonu, muy laaj ba xam ndax loolu ab jullit mën na koo jëfandikoo wala déet.
Waaw, jullit de dañ koo sant mu rafet njort. Buñ la indilee aw ñam ne la dagan na, xalaal mooy dagan na, ndax xam nañ ne jullit ñi daa am lislaam nu mu leen sante li ñuy lekk, bu dee yàpp la nuñ ko war a rendee ay yu mel noonu. Am na ci ñoo xam loolu la ñuy bàyyi xel, wax ne ngir wan ne jullit ñi lii kat dëppoo naag ni seen diine santaane. Xëy na loolu la, boobaa rafetal njort ci ne loolu la. Bu ci sam xel dalul nag sañ nga bàyyi moom. Beneen bi ci des mooy ay tànk ginaar wala yu mel noonu ak lu mën a doon, bu fekkee ne réew moom jógee ay ahlu kitaab lañ, nañu rafet njort, ndax sunu borom moo ne woon wa taamu alladina utul kitaaba xillun lakum. Ñam wi nga xam ne ci ahlu kitaab la bàyyi ko, ñam woowu dagan na ci yéen. Lu dul nag dangaa dem ba xam ne niñ ko reddee dëppoo wut ak sharia. Loolu moom saa boo ko xamee sañutoo ko lekk, ndax sa mbokkum jullit sax bu rende woon dara te nam ko rendee dëppoo wut ak sharia sañutoo ko lekk. Waaye boo ci xamul dara te ci ahlu kitaab lañ, sañ nga ko lekk. Bu jógee nag ci ñoo xam ne ay yéefar lañ, amuñ jenn diine, ñooñu moom seenu rendi medd la, sañoo ko lekk.
Kii day laaj mu ne ñii seen baay ba muy faatu mi ngi doonoon ci atum 1999, fekk boobu ñoom ay gone lañ. Nee na seen nijaay moo ñëw dimbale seen mag ju góor ji ngir ñu jënd kër gi. Nee na kër gi booba dañ koy door a tàmbalee tabax, àggagut. Seen mag ju góor ji moo ko àggale, ñoom ñëpp ñu dëkk fa ba bis ni ki tey. Seen mag ji nag dafa tabax ay bitig yoo xam da koy luye. Nee na waaye nag kenn ci rakkam yi am ku ñëw na ko dey na ko jox wàllam ci kër gi. Mu ne kon bu ko dee jox wàllam, ndax dañ koy xayma ci keroog ba ñuy jaay kër gi muy atum 1999, wala dañ koy xayma ci jamono ji ñu toll nii?
Waaw Serigne Cheikh, loolu day jafe-jafe yi ci am bokk na ca bàyyi dara bañ koo miraas dana jur lu mel nii, dem ba jëmmi jamono ña ko séqoon déggoo diku. Moo tax lu Yàlla santaane ku yebu rek di ci tënku. Sunu borom moo ne bu nit faatoo nañ ko miraas, kon li gën mooy bu nit faatoo ñu miraas ko. Ndax loo fi mën a bàyyi it mën nga ko dénk ay nit ñu déggal la, waaye ñooñu bu ñu demee ñeneen ñëw ñoo xam ne xamuñ la, mën nañ caa def lu ne. Ak lu ci mën a xew, bu fekkee ñoom seen nijaay dañ koo jëndal ñu bokk ko, kon ñoom ñoo bokk suuf sa. Penn bu mu ci def nag benn mu def ko ngir ñëpp wala mu defal ko boppam, waaye suuf si moom moom ñi mu bokkal ñoo ko bokk. Kon bu njëg gi yëkkati ko ñoom ñëpp la yëkkati ko. Kon bu ñu ko dee miraas dañuy xool tey jii lu suuf si jar ñu xayma ko ci. Bu fekkoon nag dañ ko jaayoon moom ne ko teggil see rek, ameel nga diw nangam, ameel nga diw nangam, ameel nga diw nangam, su boobaa xaalis la leen ameel. Waaye ni mu waxee daa mel ne dañ leen ko jëndal boole leen ko, kon ñoo bokk suuf si. Kon suñ demee ba mu bëgg leen a fay, dañuy xayma tey jii li muy jar, kenn ku nekk ñaata mètre la ci am, bu ko bëggee jënd mu jënd ko jox leen seen xaalis. Waaye du ne dañ koy xayma ci lañ ko jënde woon ci at ma seen bàyyi faatoo ñu doonoon ko.
Kii moom nee na ndax ma'muum bi sañ naa jàng faatiha wala sax lu dul faatiha, jàng ko tari bu gaaw rek balaa imaam be noppi?
Waaw, xam nga daa bokk ci sunnay julli. Maamuum daa bokk ci ay sunnaam bu ilimaanam di béral mu yalu mu noppi, bu ilimaanam di béral mu noppi. Insaatu ma'muumin la daa ijhaari imaamihi, noonu ko sëriñ bi waxee. Saabu Ilimaan di béral, moo xam dégg nga moo xam déggoo, waaye xam nga ne julli gii dañ koy jàng ci kaw. Liñ la sant yow maa moom nga déglu sa ilimaan. Kon di jàng faate wala saar di ko baral jëru ko, sa ndigal mooy nga dégloo, loolu mooy masabul imam. Bu àggee nag ci rakkaay ya nga xam ne dañuy yelu, foofu moom sopp nañ maa moom jàng faatiha bu deew saar, jàng saar bu dee julli goo xam ne dañ koy yelu mën naa jàng faatiha ko saar. Waaye julli yi nga xam ne dañuy béral njàng mi, liñ sant maa moom muy sunnaam mooy mu déglu ilimaanam, waaye du mu jàng.
Kii day laaj mu ne ndax góor goo xam dafa bëgg takk jigéen, mu ne ndax mën na koo tàggatal xiital ko ci boppam, maanaam defal ko lu ñuy tuddee noob.
Noob njabar la, te njabar genn gu dagan amut. Noob ak tawala ci xeetu njabar yi la bokk. Daf nit luy tax mu bëgg lu mu bëggutoon wala mu jublu fu mu jubluwutoon, loolu daganut ci ab jullit te wóorutit nag, ndax noonu nga ko mën a defee ba jotti mën naa def leneen moom itam ba tàggoo yow ba léegi. Saa bu leeree rek lu ci mën na caa xew. Nit daal bu bëggee loolu day jaar fi mu war a jaar, xam ne doomu aadama li ñuy bari bari kenn ku nekk Yàlla wërsëgal danga ci jot. Li sëriñ mag bi radiyallahu daan wax ne soxna yi ñett lañ ci nit ki: koo xam ne ba ko Yàlla bind yaa tax fu mën a jaar ci àdduna yaa koy deñ, koo xam ne ba ko Yàlla bind taxoo pexe yoo mën a def doo ci jot, ak koo xam ne dañ caa am wàll keneen am ci wàll, dana jaar ci yow ñëw dem feneen wala mu jaar feneen ñëw ci yow. Kon jaaral fi nga war a jaar te rafetal sàkku gi, la ca des nga bàyyi bopp Yàlla. Amaa daf ay pexe nag ngir bëgg ki la jubluwutoon jublu la, loolu njabar la, te njabar dëggan.
Kii moom day laaj mu ne ndax ñaari rakka ay fajar mënees na koo julli ginnaaw bu imaam bi sëlmalee suba rek nga daal di jug julli ñaari rakka ay fajar.
Ci mazhabu Maalik la li ñu taamu te mooy li ñu gën a sukkandiku mooy buñ sëlmalee suba jullik suba kenn dootu naafila lu dul ginnaaw bu jant fenkee. Kon li gën mooy kif ñëw ci jàkka ji fekk julleegut ñaar rakkay fajar, bu ko mënoon julli ci bitti jàkka ji laata muy dugg te xam ne rakkaa bi du njëkk du ko raw, mën na ko def gaaw julli ko dugg. Waaye bu fekkee nag taxawal na julli gi te julleegu ko, day dugg ci farata ji, bàyyi ba jant fenk ba yëkkatiku lu teg lu topp ay 30 minutes ginnaaw bu jant fenkee mu daal di koy fay. Naafila googu la ñuy fay ci naafila yépp. Donte nag am na ci ngër bi ñuy wax ne bu ko defoon ci saasa it baax na, mu julli suba sëlmal teg ko ci, ndax ci jamono yonent bi alayhi salaam am na ko ku mas a def julli suba ba noppi ñu si su mu julli ñaar rakka. Yonent bi ne ko loolu lu mu doon, mu ne ko damaa julleeku toon fajar. Yonent bi alayhi salaam ne ceel, ñu ne loolu iqraar la, noppi gam ca noppi day wane ne dagan. Waaye nag daa am yeneen xadiis yu saxal ne ku julli wut fajar ba julli suba jot bu ko julli lu dul da ngaa nekk ba jant fenk. Ci masab Maalik nag xadis boobu ci la ñu sukkandiku ñoom. Moo tax li ñu lëngal mooy boo julli wut ñaar rakkee fajar ba suba ba julli suba ba noppi négal ba jant fenk nga door koo fay. Li tàmbalee bu naafila daganee ba tisbaar la yemit, bu tisbaar xasee jot te fayoo ko nag faat na, dootoo ko fayati moom.
Kii mu ne moom ndax dafa am ay bis yoo xam ne dañuy tere góor mu di ci jaxasoo ak soxnaam.
Waaw, am na ci lislaam de bis yoo xam ne dee su ci jaxasoo, bokk na ci wala ay jamono la bëgg a wax, jamono yi jigéen ji di gis dereti baax wala dereti meret, foofu kenn du fi jaxasoo, kenn du jaxasoo jigéen it buy def li'tikaaf tax ne ci jàkk ji di jaamu Yàlla, kenn du jaxasoo moom. Bëccëgu Ramadan deesu ci jaxasoo, ku armal, jigéen ju armal di aj wala umra kenn du jaxasoo moom. Ñeent yooyu daal dañuy tere ko ci jaxasoo ci shariat islam yi nga xam ne ku ko def xëtt nga ndigal, ndax def nga lu lislaam di tere.
Kii moom day laaj mu ne ndax jàkka mën nañ koo def lu mel ni ñaari étage wala mel noonu, imaam bi di nekk ci fi gën a kawe, ñi ci des nekk fi gën a suufe.
Waaw, xam naa jàkka nag li ci cosaan moom bu dee amit suuf ga mooy doon cosaan li, bu xatee ñu yokk ko, buñ ko yokk nag mën nañ ko yokk ci pegg yi, mën nañ ko yokk ci kaw, waaye ilimaan ji moom ne ci suuf, ñi ëpp ci nit ñi ne ci suuf, bu suuf gi feesee nag ñu door a yéeg feneen.
Wala boog muy jàkka joo xam ne suuf gi du jàkka, kaw gi mooy jàkk. Nit mën naa am këram dëkki ko, jël kaw ko def ko jàkk. Su boobaa jàkka ji ñëpp mën nañ faa nekk, kaw foofu wala kaw li kaw it mën nañ faa nekk bu ko feesee. Waaye bàyyi ilimaan jàkka ji suuf gi di jàkk, kaw gi di jàkka, mu bàyyi suuf gi ne ca kaw nag, loolu am na lu muy nuru. Te dañuy wax ne ilimaan bu kawee maa moom lu mu tuuti tuuti te jublu ci ak rëy, julleem yàqu na, ñenn ca ginnaaw ñëpp seen julli yàqu. Kon moom mu ne ci suuf, bu suuf gi feesee nag ñeneen yéeg ci kaw, loolu mooy li gën.
Mu ne ba tey ndax bu imam bi dee xutba ci julli ajuma wala ci bis bu ajuma, ndax dina dagan ñu julli ñaar rakka?
Naafila.
Waaw, julli ñaar rakka yi naafila daal fekk imam baa ngi xutba.
Waaw, ci mazhabu Maalik dañuy wax ne bu ilimaan xasee toog ci minbar bi ajjuma, bu xasee toog ci minbar bi, naafila daganatut, moom dañuy wax dafa xaram, toog dégloo moo fi des. Loolu mooy mazhab Imam Malik. Saa bu imaam xasee ñëw toog ci minbar bi rek, noddu koy tàmbalee noddu, ku ñëwati toogal, ku ñëwati toogal. Loolu mooy mazhab bi nga xam ne Imam Malik loolu wax.
Mbokk mi dee laaj mu ne dafa am ci yenn dëkk yi nekk ci Sénégal, su fekkee ne jigéen moo ñaan baat, dañuy laaj góor gi ne ko da nga joxe nangam ci alal. Mu ne waaye nag geneen góor gu ko bëgg a takk, yow la ku njëkk ko waroon a joxe yaa koy joxe ngir nga mën koo jël. Muy laaj ba xam ndax loolu alal jooju luy àtteem ci lislaam.
Waaw, bu fekkee ne jigéen ji moom moo seet ba gis ne daal sëy bi jubootu ko xëy na, te mën naa am mu ragal ne bu wéyee di ci nekk dana xañ àqam, dana xañ góor gi àqam, dana gàddu bàkkaar, sañ naa bëgg a tas. Fu mel noonu nga xam ne lor amu ci, la ñuy wax atte bi ñuy wax summi konte, nga xam ne day fay alal ngir jot boppam, loolu dagan na. Loolu nag ci mazhabu Malik waxaale bu juboo lay doon. Ñi ëpp ci nit ñi dañ naan rek soo ko joxee lam la joxoon, déedéet. Ci mazhabu Malik summi konte alal ji amut nu muy toll, góor gi ak jigéen di ñooy toog waxaale bu juboo ci nangam. Soxna sa bu nekk boo ma joxee nangam mocc la, soxna si nangoo joxe nangam, bu ko joxee say ba tas. Nangam jooju nag jigéen ji mën na koo joxeel boppam, keneen mën na koo joxeel. Waaye nag bu mu doon koo xam ne njëkk muy tas ma nga doon wax ci suuf, di dox ci suuf, di ko tasloo wala yu mel noonu. Dafa bokk ci xaraam yàq jigéen ci borom këram. Yonent ay salaam tëkku na ci wax ku koy def la ko mën a dal. Waaye bu fekkee nag loolu yoonam nekku ci moom, yoonam nekku ci, da ko gis rek dimbule ko, ba mu ko dimbulee mu fay alal, ginnaaw moom bëgg ko takk ko, door nekku ci, dara nekku ci. Waaye li ñu bañ rek moom mu doon dara ci tasuk jigéen ji, ndax day mel ne kon daa yàq ab sëyam ngir bëgg koo takk.
Mbokk mi dee laaj mu ne ndax dagan na ci imaam mu yàggal ab rukoo su fekkee daay yëg ne am na kuy dugg ci biir julli gi, mu yàggal ko ngir kooko mën a dab rakka bi?
Loolu de ci mazhabu Malik dañ koy tere. Dañuy wax ni deesul guddal ab rukoo, ab rakka wala ab rukoo ngir kuy tàbbi. Allahumma muy koo xam ne boo ko defut mën na la teg fitna. Day kilifa koo xam ne heure boobu lay ñëw, te bu ko rakka bi rawee bu noppee teg mën na la indil ay jafe-jafe. Subaa nag ngir musal sa bopp sañ ngaa guddal rakk, guddal ko, xaar ko mu ñëw. Wala muy koo xam ne daa xamut, bis boo siggee dana ñëw daal di siggi, daal di jàpp ne rakka boobu am na ko, daal koy limaale ci julleem gi, julleem yàqu, te julli boobaa julli ko du baax. Te loolu nag dana jafee xam. Waaye daal saa bu ko leeree ne kii di ñëw nit la koo xam ne moom bay boog bàyyi ko mu ñëw rek, ndax dañuy xool ne kenn nit waroo jiital njariñam ci njariñul mbooloo mi. Xam nga ñi nga jiite mbooloo lañ, am na ci ñoo xam ne sëgg gu yàgg gi baaxut ci ñoom ndax wéruñ. Kon waroo jënde nekk kii ñëw ngir bëgg mu am rakka bi ba tax nga lor ñeneen. Fi ñu koy mayee rek mooy foofu ñu wax kii ñëw kat ab jaahil la boo xam ne xam na ne day limaale rakka bi te waru koo limaale su boobaa, wala borom doole la joo xam ne boo rukkoo boo ko xaarut bu ñëwee bëgg a noppi den ko diggaale, waa nag xaar ko ndax yoonu jàmm soriwul.
Jërëjëf sëriñ bi.
Kii moom nee na dafa am armeel yoo xam ne dafa fees, mu am nag jigéen ju faatu te amoon na doomi nijaayam joo xam ne ba mu faatoo ak léegi mën na ay at. Mu ne kon ndax fañ denc doomi nijaayam joojam mën na sax faa denc ku jigéen kii wala déet?
Waaw, bàmmeel de bu ñu fa xasee suul nit, xubs la, xubus la, waqf la ci moom. Fii ak dara lu bokk ci néew ba ma nga fa, kenn du fa suul keneen. Maanaam daganul mukk ñu sulli ay yax wala lu ko nuru di fa suul keneen. Loolu bokk na ci li taxoon kilifa yi ridwanullahi alayhim santaane woon Sëriñ Sidi Moxtaar ñu tëj armeel yi, ak goon na ci léeg-léeg dañuy gas dandal ay yax suul keneen, loolu daganul. Bàmmeel kuñ fa suul yaa moom bàmmeel ba, fii ak dara lu bokk ci yow mu ngi fay des. Bu lépp nekkee suuf nag mën nañ faa suul keneen. Bu nee bu lépp nekk suuf, lépp lépp maase nekk suuf, nga xam ne boo gasee dootoo gis dara, dañuy xam ne rek fii dencoon nañ fi nit. Su boobaa nag manis na faa denc keneen.
Mbokk mi day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit muy takk ci aw yaramam lu mel ni ay petaaw?
Ay petaaw, ay béjjën, ay wëñ, ay xaaw yépp takk ko dëgëru, yépp tamima la. Yonent Yàlla moom ay salaam noonu nag ku takk tamima fala atamallahu la, ñaan Yàlla gu raglu la, gu mat a moytu. Ab jullit mën naa saafarawoo ci li ñu santaane, mën naa bind Alxuraan, mën na koo jàng jariñoo ko. Amma ay petaaw ak nangam nag li ci ëpp gërëmloo ay jinne la, te yooyu ab jullit wërta jëflante yooyu, kon yu mat a moytu la.
Mbokk mi day laaj mu ne lan mooy ngëneelul julli yoor yoor, ak ku nekk fii ci Sénégal nan ngay xamee ne waxtu julli yoor yoor jot na?
Waaw, waxtu julli yor yor de mooy su jant fenkee fanweeri minute ginnaaw bu jant fenkee, fanweeri minute ginnaaw bu jant fenkee rek waxtu naafila tàbbi na ba tisbaar. Diggante boobu ci lañ julli yor yor. Bari nañ ngëneel nag, doy na ci rek li sëriñ bi waxoon ca Masaalikul Jinaan ridwanullahi alayhi ne wa man yuxaafidu duha fa innahu yaxfaduhu al mawla wa yu'li sha'nahu. Képp kuy sàmm julli yor yor di ko motal saa su ne, Yàlla dana ko sàmm, Yàlla dana kawel mbiram. Daan ne id fil qiyaamati tafi thumma taqul ya rabbi daa fulaanu hablahu alwusul li annahu xafidani fi dunya faxfaduha huna fa faasa saaya wa in tudayiha taqul ya rabbi daa dayaani amsi fa dayahu lida. Nee na ku fonk julli yor yor bu yomal xiyaamee moo ñëw nekk sa shafia, moo lay tinu ci kanam suñu borom ne ko kii de damaa sàmmoon ci àdduna, Yàlla na nga ko sàmm musal ko. Boo ko sàgganee nag dalay ñaan Yàlla ne ko Yàlla na nga ko sànk dama sànkoon. Sàmm ko nag mooy nga wutal ko waxtu bu jotee nga julli ko, gën jaa néew ñaar rakka lay doon, gën jaa bari juróom-ñett, juróom-ñett yoo xam ne ñaar ngay julli sëlmal, julli ñaar sëlmal. Loolu lu am solo la. Li ciy dimbali ni nag mooy ci biir yoor-yoor bi nga tànn ci waxtu woo xam ne ci nga koy def. Man ngay daal, man daal saa yu fukki waxtu jotee dinaa julli ñaar rakka yoor-yoor. Bu fekkee ñaar rakka nga julli, fexe ba mu sax nag sa kem kàttan.
Mbokk mi day laaj mu ne ñaata jaaro moo dagan ci góor mu sol ko?
Waaw, ci lislaam de benn jaaro lañ may góor sol ko bu xaalis boo xam ne bu mu ëpp 6 gramme. Benn jaaro xaalis boo xam ne bu mu ëpp 6 gramme moom la lañu may ab jullit bu góor. Waaw, bu dee jigéen nag, jigéen ay takkaay ay mbirama, waaye góoru moom ay takkaayam yeneen la. May nañ ko laal mu takkub jaaro ndax sunna la, waaye na doon jaaro xaalis, bu mu doon leneen, bu mu doon weñ, bu mu doon or, bu mu doon leneen, te it bu mu ëpp 6 gramme. Kon bu ko yéesee baax na, bu ci yemee baax na, waaye benn jaaro lay doon it. Mën na koo takk ci loxol ndeyjooram, mën na koo takk ci loxol càmmoñam. Doonte Yonent bi alayhi salaam li mu doon takk jaaro ci càmmoñam mu ëpp na, waaye ñaar yépp mën a nekk.
Kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteeb koo xam ne dafa muucu lu tuuti ci li ñuy wax reclès te xamuloon na sax lu xaraam la?
Waaw, bu wéree ne xamu ko woon day, Yonent bi alayhi salaam noonu na Rufia an ummati alxata'u wa nisyaanu wa mastukrihu alay. Li nga xam ne njuumte moo la ko tax a def wala fàtte wala dañ la cee gà, Yàlla dala koy jégal. Waaye nag ab jullit nag war naa farlu. Lu taaje rek nga ñëw naan loolu leerut. War naa xool li nga naan lu mu doon. Nit day teey, suñ la taajee dara nga xool ba xam lii ndax lu mu doon, ki ko fa teg ne ko lii lu mu doon. Bi ci desit nag këru jullit lu fa rek lees di wut. Xëy na man naa am daa doon fenn gannaaw bu dee këram moom waru faa ne, ndax sàngara la, te sàngara fajoo ko dëgganu, fajoo ko dëgganu. Gis léeg-léeg ñuy wax ne la ñoom naanuñ ko waaye dañ koy fajoo. Yonent bi salaam moo wax ne Yàlla mi ko araamal moo araamal léppam. Yàlla bu araamalee dara day araamal léppam. Sàngara dee su ko fajoo, dee su ko diwoo, dee su ko nangam, ndax sobe la. Fenn képp lañ mayee ab jur bu jëfandikoo ko te daa ko loolu amatul, mooy jàllale fot. Am ndaw ko ndaa bu jëfandikoo lu ëpp, ndox jegewu fa, dara jegewu fa, sàngara doo nga fa nekk. Benn mu naan sàngara si mu jàll, mbaa mu téye noonu faatu, kon na ko naan bakkanam des fa, bakkanam mën a mucc. Fu mel noonu rek lañ ko may jàllale fot, bu fa leneen nekkul lu dul moom.
Kii moom nee na li ñuy tuddee al ayatul muhkamaat ak al ayatul mutashabihaat lay laaj ba xam boroom xam-xam yu jiitu yi wala nit ñu baax ñu mag ña lu ci doonu seen taxawaay, nuñ ko dégge woon.
Waaw Sëriñ Cheikh, xam nga alxuraan ñaari xeeti aaya di moo ci nekk, laaya yu leer nañ yoo xam ne la ca borom bi jublu subhaanahu wa taala xam nañ ko, mooy ayatul muhkamaat. Yooyu sax nag mu ëpp na hunna ummul kitaab la wax. Am yeneen yoo xam ne nag daa jamtal ay maanaa yu wuute, maanaam dégg ko mën naa bañ, mën naa jafe. Yooyu nag war raasixuuna fil ilmi yaquluuna kullun min indi rabbina la moo ci war, gëm ne ci Yàlla bàyyi ko. Imaam Xasali am na tënk bu am solo bu mu ci def, wax ne aaya yi nga xam ne mooy mutashabihat, nga xam ne dégg ko dal yombut, day jamtal ay mbir. Li ci war ab jullit bi nga xam ne moom jullitum neen rek la, mooy bu ko di gisee na ko sellal, xam ne ci Yàlla bàyyi ko, na ko dëggal, xam ne dëgg la, na nangu ne xamut lu muy tekki, na ca noppi téye ci aw làmmiñam. Waaye nag bu mu ne kenn xamu ko it nag, bu mu ne kenn xamu ko, na nangu ne moom xamu ko, waaye mën naa am ñeneen xam nañ ko, ndax lu umpuwaay rek mën naa am Yàlla xamal ko keneen. Taxawaay yooyu moo ci war a jullit bi. Kon nangu ne ci Yàlla bàyyi ko, waaye nag xamut lañ ci jublu dëgg-dëgg, ndax du yàq dara sa jaamu Yàlla. Ginnaaw yi wax ne muhkamaat yi mooy ummul kitaab, li ëpp solo ci lu ñuy jaamu Yàlla moom lenn lëntu ci. Kon yeneen aaya yi nga xam day jamtal ay maana yóbbu ko nag, bu ci sonal sa bopp, neel ci Yàlla bàyyi ko, Yàlla xam la mu ci jublu, waaye dëgg la, man nag xamu lu mu jublu, néewu ma it kenn xamu ko. Loolu moo ci war ab jullit, sëñ Cheikh.
Kii day laaj mu ne koo xam ne dafa yor soxna bëgg takk ab ñaareel, mu ne ndax day war ci moom mu diisoog aawo bi balaa muy takk ñaareel?
Diisoog aawo jaru ko nag, waaye nag ko yëgal. Diisoo moom ñaare day doon koo xam ne da ngay séentu ci moom digal mu naal defal bala bàyyi. Daa mel ne soxna yi moom li ñuy baax baax moom wujjee du seen mbir, li ñuy baax baax wujjee du seen mbir. Koo ci diisool moon la ci sikk soo xam ne boo wut da nga bàyyi, waaye nag mën nga leen yëgal, moo gën nag nga dem takk ba ñëw di làqatu. Loolu it góor du ko def. Góor moom day xam ne dama war a takk soxna, mu xam da nga ko takk ba ngoro gi dëgër ba nga xam ne yàq weesu na ca, mën nga ko yëgal soxna si ne ko ñaan ci. Boo ko mënee sedd it wàññiwul dara.
Ci laaj bi ba tey it day laaj na ndax jigéen mën nañ koo takk mu tegal ab charte góor gi. Danga may takk ci kaw nangam.
Waaw, Waaw, jigéen sañ na loolu. Am na fu dëkk boo xam ne soxna yi dañ naan la saabiqa wala laaxiqa. Boo dëkkee deen ngoro, boo nangoo jël, boo nangoo bàyyi. Loolu mooy li ñuy tudde fii monogamie, nga xam ne da ngay juboo ci ne benn soxna nga yor. Loolu nag góor waru ko def moom. Fekkee ne góor Yàlla moo santaane ñu denc ay soxna, santaane jur ay doom. Lu dul li mu waxoon ne wa in xiftum allaa ta'dilu, xanaa koo xam ne daal yëg na ne moom matut lim doon, ak doye day ngi ci moom koo xam ne mënta tegu ci yoon, kon na yam ci benn. Waaye wax ne jubóog sa soxna ci ne ci yow laa yem, ndax boo ko waxee sa soxna wax la ko nga nangu, al muslimuuna ala shurutihim, da nga war a tënku ci sart ba. Du tee nag takk dagaan ci yow, waaye bis boo ko defee nag bu neexee soxna si mu dem yoonam, ndax yéen a ko sart demoon, boo ko xëttee boo ko neexee tas ko, te booba yaa ko tooñ.
Te yu mel noonu jàpp naa ne amul solo, lu ko fi jarit nekku fi nag.
Ba tey day laaj ne lan mooy atteb jox jigéen ji ab jaaro wala lu mel ni ab lam laataa nga koy takk.
Bu fekkee dañ cee jublu roy ñeneen ñu dul ñun bokkuñ diine de jaaduwut, ndax yooyu aaday ñeneen la. Waaye nag bu fekkee jublu rek jox ko addiya, jox ko addiya ngir wan ko ne ko ma dama koy firndeele sama bëggeel, loolu dara nekku ci. Xëy na li ma ta bàyyi xel yooyu nag mooy addiya yi ñuy mayee ci ngoro, mu leer na leen ngoro gee tax bu ñu nee ba ngoro go yàqu, bu fekkee ne soxna si moo yàq ngoro gi dañoo war a delloo addiya yëpp. Bu fekkee góor gee bàyyi nag soxna sañ na ko lekk. Yooyu mën na bàyyi xel. Léeg-léeg gis ko joxe lu bari ngir yaakaar ñu may ko, ñu dem ba yàgg ñu jekki-jekki ngant am. Bu ngant la bàyyi ko ci jigéen ga wala ay bokkam lañ joxe woon ci ay cadeau, su ko góor ga bëggee nangu dañ ko war a delloo, bu ko laajee dañ ko war a fayaat ndax joxewu ko woon ngir Yàlla. Bu fekkee ne góor ga bàyyil boppam moo ko joxoon bàyyil boppam nag du ko sañ a laajaat moom.
Kii moom day laaj mu ne koo xam ne jullik fajar daf ko raw ak jullik suba, mu ne bu dee fay ban lay jiital?
Waaw, loolu de ci mazhabu imam Malik dañuy wax ne jiital farata ji moo war, na julli farata ba noppi door a fay naafile gi. Donte jant daa fenkit ba waxtu naafile daganit, li gën mooy na jiital farata ji bu noppee julli naafile gi.
Mbokk mi day laaj mu ne lan mooy àttab koo xam ne day julli wax, nee na ci misaal imaam bi dafa sujjóot benn sujjóot, mu ne ko des na benn, muy laaj ba xam wax googu mu wax luy àtteem ci julli gi.
Bu fekkee imaam da ko def rek mu wax ko de loolu teel na, des na benn teel na, subhanallah la waroon a wax. Islam daa waxoon ne bu dara xewee ci biir julli na ngeen sàbbal Yàlla. Bu nee subhanallah ilimaan dana xam ne kon daa juum. Waaye nag bu fekkoon dane subhanallah subhanallah ilimaan xamut lu muy wax jaxasoo, mën na ko ne des na benn, des na benn jooju du yàq julli gi, ndax dañuy wax ne wax joo xam ne jëmul ci julli gi waaye day defar julli gi, du yàq julli su bariwut. Bu fekkoon ne dafa nekk di waxante jokkalante kàddu mu naa ko ndax leer na la nangam nangam, julli gi day yàqu. Waaye bu fekkee benn yoon la ko wax ne ko des na, ginnaaw bu mu sàbbaalee te xamu ko, mu xam ne des na mu jóg àggale, su boobaa day sujjóot ba'da salaam waaye julli gi baax na.
Kii moom nee na day gis ne bu ñu noddee dañuy toog lu toll ci 15 minute door a taxawal julli, muy laaj xaar googu ñuy xaar lu ko waral.
Waaw, ndax nodd woote la, yëgle la, woote la. Mooy da ngay yëgle ne waxtu julli bi jot na, kaay leen julli si. Da nga dégg ci biir julli gi noddkat bi danaan hayya ala salaa, mooy kaay leen julli si. Ay nit nag nga woo leen daal di gaaw julli bala ñoo ñëw, loolu bokkul ci ak yow di ak yow. Dañoo bëgg nga nekk leen. Moo tax dañuy bëgg suñ noddee ci jàkka ñu nekk ab diir boo xam ne nit ñi danañ mën a wàcc seeni kër, nga xam ne am na koo xam ne daa waroon jàpp, mën naa jàpp sol ay yéreem ñëw ci jàkka ji mën a julli si. Waxtu wi gën a xat ci waxtu yi mooy timis, waaye li muy xat-xat teewut war dañoo nekk foofu. Ñu bari ci nit ñi dañuy jàpp ne moom timis fu nodd gi daanoo rek dañoo war a daal di julli. Déedéet, demewul noonu. Ak woote la. Xëy na moom li ñuy nekk mooy gën a néew bu dee yeneen julli. Tisbaar moom mënees naa nekk 15 minute, mënees naa nekk ba 20 ba 30. Mi ngi aju ci barab bi nga nekk ak ñu julli si fi ñuy jóge. Bu ñu xawee sori te leer na day ñëw, li gën mooy nga nekk leen, ndax loolu lépp ci muxtaar mi la. Moo tax it bu fekkoon te ne da ngaa ne ci barab boo xam ne cib àll la, kenn ñëwut, fu nodd gi daanoo bu leen neexee julli, ndax foofu nekkuñ kenn. Naka noonu bu doon jamono joo xam ne jàkk ji daa fees dell njëkk ñuy nodd, nga xam ne boo doon nëgee it ku ñëw du am fu mu dugg, lu mel ne màggale yooyu, foofu bu nodd gi daanoo mën nañu julli, ndax foofu néeg gi amul njariñ. Waaye fépp foo xam ne nekk nit ñi ñëw danañ mën a ñëw julli si, buñ noddee ci jàkk wala mbooloo mu ne ci barab di xaar ñeneen mbooloo, dañoo war a nekk ab diir ba ñëw ñu mën a ñu door a julli.
Kii day laaj mu ne xele boo xam ne dafa juddu ba ñu tudd ko am ay fan, mu ne kawar gi ñu xayma ko ci alal ngir war koo saraxe, mu ne ndax buñ ko saraxee ci waxtu woowu dina wér, fekk na tudd nañ ko ba noppi ba mu am ay fan.
Waaw, li doon sunna dañu santaane ko mooy bisub tuddam. Dañoo bëgg gone bu juddoo ba am juróom-ñaareelu fan ñu tudd ko, rayal kom xar Wala ab gàtt, wat kawar ga, peese ko nu mu toll, ñu saraxe ko ci xaalis mbaa ci or. Loolu moom bokk na ci ñu sopp ci ku ñuy tudd. Ci mazhab Maalik nag bisub juróom ñaareel bu xasee jàll, tudd jàll jàll na moom. Moom ngénte li ñuy tudde ngénte ci juróom ñaareel fan la yem. Bu jant bi soyee te amoo ko wala defoo ko, wàcc na la. Waaye jëmmi wat gi moom ñu ngi ko santaane ci bisub juróom-ñaareelu fan bi. Nañ ko wat bu dee góor ak bu dee jigéen. Ci mazhab Malik dañ koy wat, saraxe diisaayam ci xaalis, ci or wala ci fidda.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj mu ne doom joo xam ne dafa njëkk a faatoo baayam lu toll ci ay at, mu ne ko ndax buñ dee miiras baayam dañ ko coy jox wàllam?
Benn bis bu ko njëkkoo faatoo baayam dootu doon. Daa bokk ci sarti donante kii doon mujj fii ki muy doon, donte mujj gu ñu nattale, maanaam daa faatu bàyyi fi soxna su tollu diggante, dañuy xaar bu doom ja juddoo andiwaale bakkan doon, bu andiwaale bakkan du doon. Waaye ku njëkk a faatu baayam dootu ko doonati.
Kii moom day laaj mu ne ndax bokk na ci xaqi néew bi ñuy laaj laataa ñu koy jullee, ñuy laaj ba xam ndax ameeloon na kenn bor wala déet.
Waaw, loolu day yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan na ko def ci njëlbeenul islam. Daa def bu nit faatoo mu ñëw ne ndax bàyyi na bor, ñu ne waaw. Ndax bàyyi na lu ko mën a fay, ñu ne waaw, mu jullee. Bu ne ndax bàyyi na lu ko mën a fay, ñu ne déet, mu ne jullee leen seen waay, man du ma jullee borom bor. Loolu daan na ko def, mas na ko def bis bis ci nit. Benn saxaab yi daan ne ko ñëwal jullee ko islam, maa gàddu bor bi. Mu daal dem jullee ko. Waaye ginnaaw bi nag daa wax ne bi alal bi lislaam dëgëree am doole la wax ne ku faatooti te bàyyi bor man maa koy fay, ku faatooti bàyyi bor man maa koy fay. Léegi nag bu bàyyee alal ak njabootam doon. Kon dañuy dégg ci loolu ne kon jërut ñuy laaj, waaye nañ bàyyi xel daal bu nit faatoo te bàyyi ay bor it du tee nañ ko jullee, nañ ko def lépp. Waaye nag njaboot ga nañ xam ne bor yooyu bala ñu ko miraas nañ ko fay. Bu fekkee bu ñu fayee bor yi alal yi jeex, kenn du miraas dara, noonu lañu war a def. Léeg-léeg gis nit koo xam dañ naa la bu ñu fayee bor yi ndono yi duñ doon dara. Waaw, mooy seen bàyyi daa bàyyiwul dara. Dañuy génne bor yi, bu desee dara nag loola mooy la ñuy doon, bu desul dara doon waru leen, amul lu ñu doon.
Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ñu jël ab cër ci ab néew jox ko koo xam ne mi ngi dund ngir mën ko xettali, lu mel ni ki xol wala rein wala yu demee noonu?
Waaw, loolu day boroom xam-xam yi daganal nañ ko, ay ci kaw ay sart. Boo xamee nit ki àgg na ci foo xam ne daal dootu dund, te it nañ ko tàggu moom, na wax, na joxe ndigal laata muy faat ne man kat su ma faatoo sama cër joxe naa ko ngir yàlla, wala ñi koy donn bi mu faatoo ñoom ñu juboo ci. Waaye daal jékki-jékki jël ko moom yëgutoon, joxewu ci ndigal, ay bokkam anduñ ci, loolu daganut moom. Te it bu mu doon lu ñuy jaay, doomu aadama ak màggaayam ak darajaam weesoon di jaay dara ci moom. Bu dee lu ñuy mayee te ñoom ñu ànd ci, su boobaa dagan na, ndax dañuy jiital kii dund àqam la ñuy jiital ci àq ci faatu. Te loolu it saraxa bu baax la, ndax bu fekkee dañ koo jële ci moom jox ko kenn muy dund di jariñu, loolu aw yiw la ci moom boo xam ne lu waaj a def ci lu baax wàllam dana ci génn, ndax bokk na ci ñi ko xetle ba mën a wéy di dund.
Kii moom day laaj mu ne kiy julli kañ lay yéene ak fan lay yéene?
Yéene mook jëf ji ñooy tàmbali ànd, maanaam buy kàbbar dañuy wax ne yéene ji moom day jiitu, ndax li ngay jóg di ko def la nga koy jublu mooy yéene ja. Waaye nag booy wax allahu akbar ci ngay teewlu yéene ji. Jamono yi sa làmmiñ di kàbbar kàbbar armal, jamono yooyu la sa xol di fas ne dangaa fas yéene julli julli sàngam.
Kii moom tamit nee na am na ci yenn ci nit yu nekk Europe yoo xam ne buñ dee togg dañ ciy defaale sàngara. Mu ne kon ndax dagan na ci ab jullit muy lekk ci ñam woowu, ànd ak ne nag nee na buñ ko dee togg luy màndale day demaale? Maanaam buñ ko tegee ci taal bi di ko togg day mel ne tàngooru day yóbbaale dangar ji doon màndale.
Sëriñ Cheikh, sàngara buñ ko xasee def ci aw ñam bam jaxasoo moom, ñam wa yàqu na, togg googu du ci jeexital. Li ñuy wax ne bu fekkoon ne dañ ko dindi njëkk ñu koy def ci ñam wa ba dindi lay màndal mu nekk bineegar, subaa dagan. Waaye bu fekkee dañ ko ci def mu jaxasoo moom, dañuy wax seen ab nen boo ko baxale woon sàngara bu ñoree nen ba yàqu na, nen ba sobe la.
Ndax am na bën bën yu sew yoo xam ne ndox ma dana ci jaar dugg ci biir nen bi. Lépp luñ toggee sobe ba mu ñor ca, loolu sobe la. Kon toquk sàngara buñ ko defee ci cin, cin lépp sobe la. Loolu moo tax bàyyi xel la.
Kii moom day laaj mu ne ndax am na xeeti mbaam yoo xam ne dagan na ci ab jullit mu lekk ko?
Waaw, li ñuy wax mbaam àll li dagan na. Mbaam àll mooy rab yi, mbaam yi nga xam day am ay rëdd. Sénégal yëgu mu ne am na fi, waaye am na ci rëkki Afrique yi moom am na yu mu am. Loolu moom lekk ko dagan na. Mbaam kër yi nag moom daganoon na ay jamono, waaye Xaybar, ci xareb Xaybar ba la yonentu alayhi salaam xëy wax ne araam na ba faw, ci la araame. Kon mbaam sëf yi dafa xaraam, ak yi ñuy tudde ay mbaam xuux nag. Mbaam xuux yëpp dañoo araam. Mbaam xuux yi dëkk ci kër yi ak mbaam xuux yi dëkk ci àll bi. Am na lu ne ci àll bi mbaam xuuxum àll la tudd, donte ñii dañ ko tudde ngara, ñii di ko tudde mbaam àll, te du mbaam àll moom. Mbaam àll mooy li am ay rëdd, loolu mbaam xuux la. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne ci jazira arabiya mbaam yooyu ñoo fa amoon bi aaya bi di wàcc. Mbaam xuux yi ne ci kër yi, arab yi daawul ko yor seen biir kër. Yooyu moom lekk leen daganu, dara ci ñoom daganul. Waaye mbaam àll yi nga xam ne nag ñoom ay rëdd moom, ku ko jàpp te rendi ko rendi bu dëppook sharia sañ nga ko lekk.
Kii moom nee na ku denc jigéen joo xam ne dafa ëmb, dafa toll ci ab diggante, ndax da koy xaraam ba faw wala déet? Xëy na dafa ëmb ci bàyyi ko ci beneen góor mu ñëw takk ko.
Bu fekkee ne dafa ëmb tem joteeg moom, waaye bu fekkee dañ koo fas rek mu yëg ne soxna si daa ëmb ñu fecc ko, su amee doom mën nañ ko ko may. Fu mu amee doom rek laab lu ko mat na. Waaye bu fekkee nag ne dafa ëmb ñu may ko ko mu jaxasoog moom, ñu door a yëg ëmb bi, sëy ba dañ ko tas moom, dañ koy dindi ndax sëy baaxul. Léegi bu fekkee ne moo ko ëmbaloon, su amee doom mën nañ ko ko mayaat. Waaye nag nañ xam ne doom jooju moom doomi njaalo la, kenn du ko jox sant góor gi, bokkul ci njabootam. Allahumma bu dee jaxasoo yaayam mu di ko nàmpal moom day nekk bàyyi nàmpaleem, waaye ci mbokk jotewuñ dara. Bu fekkee nag yeneen góor a ko ëmbal ñu may ko ko moom mu joteeg moom, dañ koy tas te day nekk mu abadu tahrim, maa ñoom ñaar bu àddunay tukki dootuñ dencante. Kon dañuy xàjjale bu fekkee ne moo ko ëmbaloon wala keneen a ko ëmbal. Bu dee keneen mu aram nag bu faw, bu dee mooma nag dañ koy tas, bu amee doom mën nañ ko ko mayaat. Waaye ñu bàyyee xel ne doom jooju moom bokkul ci ay doom yi muy yëgal ci njabootam moom góor gi.
Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ñuy lekk nag woo xam ne dañ koo nàmpale meewum doomu aadama?
Waaw, doomu aadama am soowam du sobe, dara nekku ci. Ci mazhab Malik sax ñoom ak jur gu lekk sobe du ko tee dagan, jàllaala lañ koy tudde waaye du tee mu dagan. Ñoom sañ dañoo lu lekk sobe du tee sañ nañ ko lekk. Kon mala bu nàmp soowum nit du tee mu nekk mala, kon bu faatoo àtte mala moom la yor.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne koo xam ne dafa fekk imaam mu nekk ci sujjóot bu mujj bi, ci rakka bu mujj bi, mu ne kooku su imaam bi sëlmalee ba muy jug di fay, ndax day kabar kabaru armal ak ndax day liqaamaat wala déet?
Xam nga li ko war bu fekkee def na ko mooy saa bu nit dikkee ci jàkka fekk ilimaan ci julli gi, day kàbbar kàbbaru xarmal fekk ilimaan fa mu nekk. Su ko fekkee ci sujjóot bu mujj day kàbbar kàbbaru xarmal, kàbbaraat beneen kàbbar ngir sujjóot bi, sujjóot ànd ak ilimaan, ilimaan siggi mu ànd ak moom siggi, ilimaan di taaya mu ànd ak moom taaya. Bu ilimaan sëlmalee mu jóg wax allahu akbar goo xam ne ngir jóg gi la, waaye du kàbbaraat kàbbar xarmal ndax tàbbi na ci julli gi ba noppi. Du liqaam ndax liqaamu ilimaan ji yóbbaale na ko. Day jóg rek daal di kàbbar ngir mel na kuy tàmbali julli, jàng faatiha ku saar. Waaye nag kooku na xam ne amul julli mbooloo, ndax ci mazhabu Malik boo amul ci julli gi lu mat ab rakka amoo julli mbooloo. Kon atteb kuy julli moom kenn la, kooku mën naa jiite keneen, keneen mën naa ñëw roy ci ginnaaw mu wér. Bu fekkoon nag daa am ca julli gi benn rakka, ilimaanam sëlmal muy àggale, kooku matul ilimaan ndax maamum la ba noppi. Bu nit royee ci moom kooka julleem du baax.
Kii nee na jumaa ji moom bu dee ajjuma dañuy nodd benn rek bàyyi.
Mu ne ku ñëw ci jumaa ji ginnaaw bu ñu noddee, mu fekk kuy wax ci kaw minbar bi, waaye nag xamul ba xam ndax day bayaan wala mooy imaam bi xutba, ndax mën naa julli ñaar rakka nuyoo ko jàkk ji wala déet?
Waaw, xam naa li ma di njëkk leeral de mooy lu tax jàkka ji ñu nodd geen benn nodd. Diine ji dañuy koy roye ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi waxoon ne sallu kama ra'aytumuni usalli. Moom nag àjjuma dañ doon noddu, xëy na ci jamono yonent bi genn nodd la woon, waaye ci jamono saxaaba yi la Sayyidna Usmaan yokk geneen nodd goo xam ne saxaaba yépp dañ ca ànd ak moom. Te al ummatu la tajtamiu ala dalala, ñëpp ànd ci ak moom, ñu gis ne kon loolu lu wér la. Kon dañuy nodd bu waxtu wi jotee ngir yëgale waxtu bi na. Bu njëkkoon sax nodd gi daawuñ ko nodd ci jàkka ji, ci jaba lañ ko nodde, ngir waa jab yi xam ne tey la àjjuma, ñëpp mën a dellu ci kër ya waaj ñëw julli si. Bu ilimaan ñëwee nag ñu noddaat. Damaa jàpp nag ne bu ñuy ab minbar ñuy fi ñuy xutba, ilimaan rek moo fa war a toog nag, waaye wut kuy def bayaan man faa toog, nit mën a ñëw di jaawale ilimaan la wala kuy def bayaan la, loolu jàpp naa ne mën naa ñàkk. Ginnaaw kuy def bayaan moom li ñu soxla ci moom nañ dégg kàddoom rek. Kooku kenn waxut fenn ne na toog ci kaw minbar, kon mën naa toog ci suuf wala mu toog feneen. Li am solo mooy na rajo yi jot, ñëpp mën a dégg li muy wax. Mooy tax saa bu ñu gisee ku toog ci kaw minbar ñu xam ne ilimaan la, xam ne julli dëgganatul. Loolu jar naa bàyyi xel loolu.
Kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne saar wi mu jàng ginnaaw faatiha ci ràkka bu njëkk bi moom la baamuwaat ci ràkka bu ñaareel bi?
Loolu de dañ koy sib ci masab bi. Dañuy sib wenn saar nga jàng ko ci rakka bu njëkk, jàng ko ci rakkab ñaareel. Ku ko defee nag julli gi baax na moom, rawatina bu dee koo xam ne wenn saar dong la mokkal mën na ko. Waaye nag boo mokkalee yeneen moom dañoo bëgg nga jàng aw saar ci rakka bi jàngaat weneen. Dañoo bëgg it rakka saar wi nga jàng ci rakkab ñaareel ci ni alxuraan toftaloo na mujj. Maanaam boo jàngee suuratul falax ginnaaw faatiha ci rakka bu njëkk, rakkab ñaar nga jàng naasi. Waaye ku jàngoon suuratul naasi nag ci rakka bu njëkk nu muy def? Kooku mu jàng ci rakkab ñaareel falaxi moo gën muy baamu naasi, ndax siggee moo gën a foor sibug juutal gi. Kon li gën mooy saar yu féete kaw ci ni alxuraan toftaloo mooy jiitu ci ñaar rakka yi. Waaye wenn saar nag nga jàng ko ci ñaari rakka yépp moom bu dee ci jullit farata dañ koy sib.
Kii moom day laaj mu ne lan moo gën ci góor goo xam ne mu kàllaf la, mooy mu toog ci kër gi jiite ak njabootam, soxnaam ak i doomam ak yu demee noonu, wala boobu mu dem ci jàkka ji jullee fa?
Xam nga dem jàkka ji moom moo gën lépp, ndax bu dee kër gi jigéen ñi julli mbooloo du sàrt ci ñoom. Jigéen ñi sartuñ ci ñoom julli mbooloo, gone yi julli waru leen. Kon moom na leen digal fexe ba ñu julli rek, su ko def moom mu dem ci jàkka ji. Allahuma nag muy jigéen ñoo xam ne bu leen wanee ginnaaw duñ julli, moom xam na leen ci dëgër bopp goo xam ne day mën a ñëw jiite leen ñu julli, waaye saa yi leen wanee ginnaaw duñ julli, kooku nag mu toog jiite leen julli ànd ak ñoom julli mbooloo mooy gën nag mu dem ci jàkka ji su boobaa. Waaye nag war na leen mën a yar ba saa bu nodd gi jibee ñu xam ne Yàlla leen di woo, kenn ku ne jàpp dugg ci barab julli, su ko defee moom mu dem ci jàkka ja.
Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit muy jàng ci école wala jàngukaay boo xam ne ñi koy financé mooy ay góor jigéen, te drapeau góor jigéen ñi sax moom la ñu samp foofu ca jàngukaay bi?
Waaw, bu fekkee ne jàng ga day am na lenn lu muy séq ci jëmale kanam mbirum góor jigéen du dagan, moo xam da leen di publicité wala da leen di encourager ci lañ nekk, ndax loolu munkar la boo xam ne kenn wuru caa jàpp, ñëpp dañoo war dox ci li koy soppi. Kon bu leeree na ñoom te ñaare buñ tabaxee dara dafa seeni màndarga dañuy bëgg di publicité, nit ñi dafa ñëw ngir tàmmool leen loolu. Ñaare it wolof nee na ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa, kuy jàng fu mel noonu ñu lay dimbale boo tuut boo gisee ci ñoom sikki doo ko mën a wax. Moo tax lu mel noonu moom ab jullit waru caa nekk, ndax ma ngi leen di jàppale ci bakkaar ak mooy Yàlla, te loolu daganul. Wala taawanu alal ismi wal udwan.
Kii moom day laaj mu ne koo xam ne day jàng al wirdul maaxuuz, mu ne ndax sañ na koo dagg dem jaay ab client wala yu demee noonu ñëwaat àggale wirdu bi?
Boo ko daggee def na lu ñaaw, te it du ko àggale waaye da koy tàmbaliwaat. Wirdu maaxuus de su ko dagg ngir yu mel noonu.
Wirdu maaxoos lim nangu mooy ay kalimaat yu néew te nekk farata. Sa waajur di la woo wala sa kilifa mën nga ko wuyu ne ko dama werd. Bu nit doon jaaxale di laaj mën nga ko tontu ay baat yu gàtt te doon lu yitteel, maye nañ. Waaye nag bu dee jaayeen jënd yenn li gën ci ab jullit bu dee bay wird mu toog ci barab jublu xibla teewlu, ndax baat yi muy jàng ay maanaa la yoo xam day màggal Yàlla di ko sellal. Waaye waxuñu rek mu yor ko làmmiñam di wax fekk xel ma ne ci yeneen. Te fekkee nag ma ngay jaay ak jënd wala bu ko neexee dab ko na bàyyi ba am waxtu wu doy, ndax xam nañ ne bu dee waxtu yi ñuy wird yaatu na, bu dee suba gi njël lay tàmbali, bu la leeree suba tegee da ngay occupé yow teela la yeewu jàpp wird maa xoos door julli suba mën koo def. Bu dee bu takkusaan bi dem na ba gee, su fekkee ne diggante takkusaan timis xat na ci yow, bàyyil boo sëlmal timis nga jokk ko ci. Waaye boo ko xasee tàmbali moom fexeel ba mu jokkale ko, ndax Yàlla ngay deyaleel di ci rax yi fi àdduna nag duy teggin te it du yar ci diggante jàmbeek boroomam.
Kii moom day laaj mu ne dafa am waajur woo xam ne dafa dénkaane woon laata muy faatu ne këram gi bu ko kenn jaay, nañ ko fi bàyyi ñépp bokk ko dëkk fi. Nee na ginnaaw buñ demee ab diir nag am ci doom yi ku màgg ne da koy jaay, waaye nag yi ne dañ ne moom dañ ne li seen baay waxoon la ñu wéyal.
Seen baay wax na, Yàlla wax na. Yàlla moo ne bu nit faatoo nañ ko miraas, te lépp lu ay nit bokk te mënuñ koo séddoo dañ ko war a jaay. Buñ ko mënee séddale nag nañ ko séddale ku ne jël wàllam, buñ ko mënta séddoo ñu jaay ko ku ne jox sa wàll. Doomu aadama daa war a bàyyi xel lool. Loo yéene yéene sa njaboot ak loo leen bëgg bëgg ñu daje benn barab, fexe ba seeni xol nekk benn moo gën nga daje leen ci benn barab te duñ tuddante. Léeg-léeg nit mën a wax loolu njaboot gi ne ci kër gi waaye kenn tudd sa morom. Jàpp naa ne kenn waxut ne nañ fi bàyyi kër gi ñu bokk fa dëkk waaye doon ay noon, te ay nit mën nañoo soree waaye teewul ñu am jàmm. Kon li am solo mooy bu nit faatoo nañ def Yàlla santaane, ndax loolu moo wax léegi ay doom mën nañ koo dégg de jëfe ko daan ne suñ bàyyi waxoon nag kon duñ ko jaay, waaye ñoom ñooñu bu ñu faatoo seeni doom ñëw di sëti góor ga, ñoom xamuñ góor ga, kenn ci ñoom mën na xëy jaay kër ga lekk xaalis ba, te la ko waral dañ faa bàyyi woon, wala ñu dem ba àgg ba mu àgg ci foo xam ne duñu xamati nuñ koy séddalee. Ñii faatu bàyyi doom, ñii faatu bàyyi wuñ doom, ñii faatu benn bàyyi benn wala ñaari doom, mu dem ba lëj-lëj goo xam ne duñ xamati dëgg-dëgg moom kër gi. Yooyu yëpp nag ngir mucc ci bu jullit faatoo nañ ko miraas, ku ne am lam ci am, ndax doomu aadama yi yooyu yoru leen, Yàlla bind ñi moo leen yor. Bu fekkoon ne nit ki li muy doon na ci bàyyam ci lay dunde, kon ñi dund du bari. Yooyu mën na bàyyi xel.
Laaj bi ñuy mujjee day laaj mu ne ndax day war ci ma'muum muy delloo sëlmal ci imaam ak ki nekk ci wetam.
Waaw, sunna ci sunna julli la bokk. Maamoom day sëlmal ñaari yoon wala ñett. Xam ilimaan moom dañuy wax ci mazhab Malik benn yoon lay sëlmal, geesu ci wetu ndeyjoor, yéene ci génn ci julli gi, yéene ci nuyuwaale mbooloo bi, ma ñaanal leen jàmm. Maamoom ji nag day sëlmal wetu ndeyjoor, yéene ci génn ci julli, sëlmal ci kanamam, yéene ci fay ilimaanam. Bu fekkee ne am na ku ne ci wetu càmmooñam koo xam ne am na ci julli gi lu mat ab rakka, foofa it bëgg nañ maamoom geesu foofa ne asalaamaaleykum. Liñ gën a bëgg nag mooy sëlmal bu mag bi mooy asalaamaaleykum rek lay doon moom. Yi ci des yëpp dañoo bëgg mel noonu, na wax asalaamaaleykum geesu asalaamaaleykum asalaamaaleykum. Waaye bu ne woon asalaamaaleykum kenn ci julli gi ne waaleykum salaam, ne salaamun aleykum ba tey baax na. Salaamu taxli rek la jur soppi, moom asalaamu aleykum la ñuy wax, kenn du ko soppi. Waaye sëlmal bi ngay delloo sa ilimaan wala sa mbokkum maa moom boo ko soppee wàññi dara, donte nag daf ko ni nga defee sëlmalu taxlil moo gën. Sëñ Cheikh.
Kii day laaj mu ne lan mooy àtte jëfandikoo garab yi nga xam ne garab ngir faj soj la ci bëccëgu weeru koor bi.
Waaw, bu fekkee ne lu ñuy def ci bakkan la, tudd nañ ko, mooy lépp lu ñuy toqal bu dee liquide la. Bu fekkee du liquide nag nga xam ne du jàll moom, waaye lépp loo xam ne liquide la boo ko defee say bakkan yëg ko ci sa sëg boli ci bëccëgu Ramadan dañ koy tere. Saa boo ko ci yëgee koor ga yàqu na. Kon dee ko def guddi, su mënta ñàkk nga xam ne bëccëg rek nga ko mën a def te soj mi metti na metti goo xam ne mënoo muñ, kon boo ko yëgee xamal ne bis booba dog nga, man nga lekk la ca des, bu weer dee nga fay ko.
Ndax kuy faju la ngir wéradi su boobaa. Waaye su fekkee nag ne da nga koo def te yëgoo dara ci sa bool yi, moom jàppal ne koor gu baax na.
Kii tamit day laaj mu ne ki nga xam dafa am jafe-jafe noyyi, lu mel ne ku am asthme wala yu demee noonu, mu ne ndax mën naa jëfandikoo pompe yi ci bëccëgu weeru koor yi?
Waaw, pompe yi loolu la ci boroom xam-xam wax. Pompe matière bi ci nekk day jàll, luy dundal la. Saa boo ko nit ki jëfandikoo kooram day yàqu. Kon ki yore asma, saa boo ko kiri asma daaneele ba mënu ko ñàkk jëfandikoo, da koy jëfandikoo dog kooram. Su demee nag ba nga xam ne nii da koy dëkkee, nga xam ne bis bu set dana ko def ñaar wala ñetti yoon moom, te mel ni pexe amu ci, kooku day jàpp ne war wàcc na ko, ndax daa wéradi ba wéradi goo xam mënut a woor. Moo ñu yore estomac wala ñu yore wéradi yoo xam ne fu ñu toll dañuy naan ndox ñoo bokkaate, ndax daa bokk ci sarti koor nga man ko. Ki nga xam ne ni fu mu toll nag day faju, te li muy fajoo day yàq koor te mënta tàggoog moom, dañuy wax ne koor da koy wàcc. Waaye saa bu fekkee léeg-léeg la nag moom, saa bu ko defee na pomp ngir faju, bu ëllëgee mu fay bis booba. Bis bi ma xas pomp nag ngir faju, mi ngi mel ne ku wér dem jël garab, koor ga dagg na. Kon la des ci bis ba yaa ko moom, duñ la forcer ci ne da ngay jàpp li des ci bis bi, ndax li ngay dog yoon moo la may nga dog ci. Kon subaa sañ ngaa jàpp lekk la ca des, waaye nag xam ne bis booba da nga koy fay, fay rek moo la ci war nag, ndax xotti woo war may Ramadan, ngànt moo tax nga dog.
Laaj bi ñu ciy teg rek mooy julli naafila, muy naafilay koor gi. Koo xam ne dafa ñëw fekk imaam nekk ci ñaareelu rakka bi, nu muy fay rakka bi ci des?
Waaw, bu fekkee ne moom julli na farata ba noppi, bu fekkee jullul farata moom na génn jàkk ji dem julli farata feneen, bu noppee ñëw dugg ci julli gi ànd ak ilimaan rakkab ñaareel. Bu ilimaan sëlmalee mu jóg indi rakkab bi ko imaam rawee, jàng ci Faatiha ak saar wu gàtt ngir mën a dab ilimaan ca rak ci beneen tarwiixa ba. Waaw, am na it boroom xam-xam yu wax ne ki dugg ci jàkka ji te julleegul gee fekk ñu naafila, am na pexe mu mën a def, mooy mën naa dugg ànd ak ilimaan yi ñaari rakkaa yi, waaye yéene ci moom julli farata, nga xam daa ànd ak moom rek làng, waaye li ñuy tuddee salaatul muhazaat lay doon. Day jàng faateeku saar, ilimaan sëggee mu sëgg, bu sëlmalee mu jóg jullee ñaar rakka, nga xam day mel ne mi ngi ci biir julli gi fekk julli boo xam la yor. Loolu am na fuqahaa yu ko daganal, donte li gën a jàpp ne mooy mu génn jàkka ji julli, wala bu yëgee ne ñu ngi naafila biir jàkka ji mu julli ci bitti balaa ñëw. Waaye bu duggee nag fekk ilimaanam nekk ci rakkab ñaareel, day ànd ak moom rakkab ñaareel bi, bu sëlmalee mu fay rakkab bu njëkk bi door a dabe ji. Moo tax li gën mooy na ci jàng saar yu gàtt balaa rakka benn bay faswaat di ko rawaat.
Kii moom day wax ne lan ngay laabiré ñi nga xam ne duñu woor ba noppi di lekk ci kanam nit ñi, maanaam duñ nëbb ne ñoom wóoruñ daal. Moo xam dañoo am ngànt wala amuñu ngànt.
Waaw, xam nga Ci lislaam du worma duy teggin sa moroomu jullit woor ngay lekk ci kanam. Gis na mag ñu baax ñi ridwanullahi alayhim, bokk na ci seen mën a yar. Boo nekkee ci kër jigéen ña fa nekk, jigéen ñi wóorul kenn du xam ne wóoruñ, bu ñuy jëfandiku kenn du ko gis, ndax ñu ngi bàyyi xel gone yi, magum jëmm ñu gis la ngay lekk, mënoo leeral tax ngay lekk ak yu demee noonu, bu duy teggin. Loolu li ci gën, nit ku am ngànt ba wóorut buy lekk na ko nëbb. Moo tax di jaay ay ñam ci penc mii, mbokk yi, du wormaal sëriñ bi. Fi romb penc mi ñu jaay ay ñam, nit ñi jaay ay lekk ak i naan ci bëccëgu Ramadan, loolu dooy teggin. Nañ wormaal sëriñ bi mag bi radiyallahu anhu mi nga xam ne lu ko dal ci àdduna bëgg a taxawu ndigal Yàlla moo ko tegoon ba samp lii mu samp. Kon nañ ko ko wormaalal. Tabaxal Yàlla néeg bu réy nii ñu ci jaamu Yàlla, ci pegg bi ñu fiy xëtt ndigal, loolu rafetul. Nañ bàyyi xel mbokk yi, alali àdduna jëru ko, bëgg a jaral am njaay jërul loolu.
Kii moom day laaj mu ne ndax dagan nañu yeexee miraas, ak bu yeexe gi amee kan moo yor responsabilité bi?
Waaw, miraas nag léeg-léeg yeexe gi du mën a ñàkk, ndax mën naa am ca alal ja lu ci aju lu lijjantikuwut. Su boobaa man gis na ko yeexe. Xëy na li ma ta bàyyi xel mooy li nit ñi wax naan nit ki bu faatoo féeg miraasuñ ko du tàlli. Loolu nit ñi dañ koy wax rek ak di ko xëppee nañ ni ngir bëgg ñu gaaw a miraas, ndax yeexe miraas day jur léeg-léeg lekk alali jàmbur, rawatina bu fekkee ne ki faatu bàyyi na ay gone yu ndaw nga xam ne ay jirim lañ, te lekk seen alal moom musiba la. Boobaa gaaw a miraas ku ne jot walla moo gën.
Ndax buñ ko defut léeg-léeg ak kër lañ fi bàyyi, am ñu dëkk ci kër ga, am ñu bokk ci ñi doon dëkk feneen, dëkk feneen. Su boobaa yow mii dëkk ci kër gi fi mu ne, liy tax sa dëkk fi jaar yoon mooy ñeneen ñëpp ñëw ne la may nañ la nga dëkk fi, ndax ki faatu bi mu faatoo la ak moomeelam tegg ko ci kër gi, léegi ñëpp ko bokk. Kon benn ñu miraas ko, wala ñu tëj ko, wala ñu di ko luyee ba bañ koy miraas, ndax léegi ñëpp ci yem. Léegi nag gis kër goo xam ne ñenn dañ ci dëkk fukki at ak nangam, ñenn ñi dëkk feneen te miraasaguñ. Loolu bu fekkee nañ ña dëkkut mayewuñ, àq la joo xam ne danañ ko laaj boo liggéey. Moo tax kon lu ñu gën a mën a gaaw a miraas bu benn gàllankoor amut mooy li gën. Bu ca alali jirim nekkee ñu teel koo génne. Bi ci des it feek ñuy miraas lépp lu ñu fa lekk nañ ko bind, lépp loo xam ne faatoo ko moomoon buñ ko jëfandikoo ginnaaw bi nañ ko bind, ngir bu ñuy miraas ña ko jëfandikoo ñu dugal ko ci seen wàll. Daa di am léeg-léeg nit faatu bàyyi yu bari, magasin bi dugub ji na ci, nga ñëw di miraas ñu ne la bàyyi woon na fi nangami tonni ceeb, waaye moom lañ doon xewloo ci. Kon ñi ngi doon lekk alal jàmbur, te bu ci ab jirim nekkee doonte kenn la lekk alal jirim moom borom bi da cee tëkkoo. Moo tax yooyu yëpp daa mat di moytu, moo tax bàyyi xel baax a baax. Lu metti metti bu nit faatoo nañ dajale lam moom teg ci barab bu ñu ko mënta miraas ci saasa, wala ñu bind ko ñëpp xam ne nangam la, kum ne ci loxoom ñoo xam ne man ngi say loxo bu ñuy miraas ñu laaj la. Loolu bu leeree rek baax na.
Laaj bi ci tege day wax ne lan mooy àtte bi jëfandikoo xëy na cuuraay wala parfum wala yu demee noonu. Yi nga xam ne day am saxaar ci bëccëgu koor gi.
Waaw, cuuraay de moom day yàqu koor. Bu fekkee da nga ñëw tiim ko mu dugg la, ñetti saxaar yi day yàqu koor: saxaru cuuraay ak cóola cin li saxaar si jóge ci biir cin li, bu ko nit ubbee tiim ko mu dugg ko, kooram day yàqu. Ak saxaru cigarette, kuy naan saxaar yooyu sa koor day yàqu. Saxaru su matt ak këriñ moom jégale nañ ko. Waaye yee nag bu fekkee yaa ko jublu, waxuñ nag mu jekki-jekki dugg la te teyoo ko, kooku dañu koy jégal. Waaye fekk yaa jublu xëcc saxaar si mu dugg la, muy cuuraay li. Moo tax Ramadan, bëccëgu Ramadan dañuy sib di taal cuuraay ci néeg yi, cuuraay lu am saxaar. Tux cigarette mu dëgganu ci, ndax boo tuxee dog nga sa koor te yaa ko tey, boobaa da ngay fay kafaara.
Kii moom day laaj mu ne lu tax li ëpp ci nit ñi du ñu jox cër dëgg-dëgg sàppe yi daal, maanaam sàppe yi lu tax nit ñi duñ ko fonk di ko yamaleeg ak ñëw taxaw fi nga war a taxaw, ak ginnaaw ñu fàttali tuut tamit ci ngëneelu yamale sàppe yi balaa ñu julli.
Waaw, xam nga doomu aadama lépp loo bëgg mu di ko jaarale yoon da nga ko cee tàggat. Fii ñun daa bokk ci suñuy manqué manqué bu ñuy jàngale fiqh, dañuy jàngale atte yi nazariyan, théorie bi lañuy jàngale, mais duñ jàngale pratique. Dañaa la dañuy sàppe, dañuy rukkoo suy ko, duñ la wax nu ñuy rukkoo, duñ la wax nu ñuy, duñ la wax nu ñuy sàppe. Dafa baaxoon nag ilima jàngalekat bi léeg-léeg mu jóg taxaw jàngale nu ñuy sàppe, ndax yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam daan nañ li xam ba noppi mu dugg ci biir sàppe yi di yemale, yamoo leen, bu leen wuute ndax day tax Yàlla wuutal seeni xol, bu leen bàyyi diggante seytaan dafay jaar di leen jaxase, nga xam ne day bëgg mbagg ak mbagg. Di la wax ne la testani la ñuy tàmbalee, testani na tolloo. Léegi nag ay jaal yu bari nga gis, ki bàyyi lu bari, ki bàyyi kii, wala ni ñuy def jàkk. Xam nga jàkka fi mu ne tey bu ilimaan di kii, fi ilimaan di taxaw ci ginnaawam mooy fi gën ci jàkka ji, mooy sàppe si gën ci sàppe la fa tàmbalee jëm ndeyjoor jëm càmmoñ ba mu fees. Sàppe ci digg lay tàmbalee. Bu sàppe su njëkk si feesee, feek sàppe su njëkk si feesut kenn wërta sos seneen, maanaam ku ñëw rek da nga war dugg ci sàppe sos. Bu feesee ba kenn xajutu fa nag, ñu jël sàppe ñaareel tàmbalee ko ci digg bi moom itam ci ginnaaw ilimaan, ñi jëm ndeyjoor jëm càmmoñ ba mu fees, beneen sàppe ñëw. Waaye jàkk yi day gis ki ne fële am koo xam ne day bëgg lu yomb, day ba ci bunt ba bëgg fu feex, am koo xam ne day bëgg bu sëlmalee mën a gaaw a génn. Waaye loolu du sunna. Sunna mooy nga ñu dugg ci biir sàppe yi. Jaraloon na yonent ay salaam ñu li xam ba nopp mu di ko di jubbanti. Loolu it baax na ilimaan di ko def wala mu wut ko koy defal, fexe bala ñoo taxawal na sàppe yi yem. Waaye léeg-léeg gis sàppe yoo xam day dëng lool, bi jëm nii bi jëm nii, daa war a jekk. Waaw, yépp tolloo, yépp sësaloo, ñu door a taxawal julli. Loolu ci julli gi la bokk.
Fa inna taswiyata sufufi min tamaami salaa. Loolu ci xadiis yi sax yi la bokk. Yemale sàppe da bokk ci li tax julli gi mat. Waaw, day mel ne ku ko mën a def te defoo ko, dañ la jàpp ne julli gi manqué na loo xam ne bu ci amoon lay gën. Donte nag boo jëlee julli gi baax na, boo ñëwoon dugg ci jàkk ji beru fere yow dong yi du dee julli nga, waaye nag def nga lu ñaaw, ndax dañ laa sant nga ñëw ci mbooloo mi. Dañ lay sant nga ñëw ci mbooloo mi, jaxasoog mbooloo mi. Loolu jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel la ci ñii taxawu jàkk yi di ci sonn. Nañu fexe daal sàppe yu njëkk yi na fees, ñu door a nangu keneen taxaw feneen. Loolu bu ñu ko defee rek dañ dimbali nit ñi. Waaye fii ñu ngi bàyyi ku ne toog fenn, mooy waral bu ñu taxawalee kaw ko ne man fii ma gën a jege, kaay dugg si fi. Am na ñoo xam da nga leen di woo ñu dugg sàpp ñu bañ. Te sàppe su la jiitu ci sàppe góor yi moo gën sàppe ci ginnaaw. Saxaaba yi dañ ko daan njëkkante. Am na ñoo xam dañ daa wax saa buñ jullisee sàppe su njëkk raw leen, dañuy jàpp ne keroog perte nañ loo xam ne mënuñ ko dabooti. Yow mu jàpp ni la ñu ne la kaay dugg nga ne baax na. Yépp nag bu xam amee jàpp naa ne du wàññi dara. Bu ko defee ci jàngale it ñu fexe ba di jàngale waale yooyu. Daa faral di wax ne fi ne ay jàkka ji bu ay nit rukkooyee façon rukko bu ne ngay gis. Ñii dañuy sëgg bi bëgg a laal suuf, ñii daanaka duñu sëgg, ñii da def bu normal. Loolu li ko waral mooy dañ la naan rukkoo da ngay sëgg jàpp ba boobu yem foofu. Am na koo xam ne xam na loolu ci kii waaye mënagu ko def. Kon fexe ba man ko daa bokk ci njàng mi. Yooyu bokk na ci bàyyi loo xel mbokk yi jàngalekat yi ñu di ko bàyyi xel. Mooy waral ak bu ñu sujootee fan la seen jë war a tege, loxo yi ak bëtiwo mi fan, yooyu yëpp ni mu war a mel. Mën nga ko wax nit waaye feeg jëfandikoo ko du ko xam.
Jërëjëf, yaakaar naa loolu mooy laaj ji fi jotoon a rot. Kon ñi ngi delluwaat di sant bu baax sëñ Mbacke Abdourahman ci leeral yi mu indi mu aju ci laaj yi ñëwoon, mu leeral ko leeral gu am solo lool. Yàlla na ko Yàlla fay te dëgëral ko te kattanal ko ba mu mottali naal yi mu naalal lislaam, naalal ko yoon wi. Kon ñu ngi koy sant bu baax ci turu daayira Muqaddamatul Xidma. Kon suba insha allahu ñu ngi fas yéene waxtaane alqasru wal jam'u fi salaa, atte yi aju ci wàññi julli ak boole julli. Docteur Abdul Ahad Sané moom moo ko war a def suba ak jàmm ci ginnaaw takkusaan. Nuxayyi ixwanina almisriyin alladina xadaru maana hadihi aljalsatu almubaraka wa nashkurukum ala musharakatikum maana fi faaliyati hadihi aljalasat alilmiya alqayima. Sa'ilina Allah azza wa jalla an yaj'ala liqaana bikum liqaan mubarakan wa an yataqabbala minna siyamana wa siyamakum wa qiyamana wa qiyamakum. Wa anna hadihi aljalsa min bayni aljalasat allati tunazzimuha daa'iratu muqaddamatu alxidma allati tushrifu ala shu'uni almasjid alxadimi. Wa hadihi aljalsa kanat muxassasa lilfatawa wa hiya ibara an as'ila taridu min almustami'ina walmutabi'ina li hadihi aljalasat, summa naxtaaru waxidan min albaaxithina walulama liyujiba anha. Walyawma ajaaba an al as'ila fadilatu cheikh al imam Serigne Mbacke Abdourahman, wa huwa faqihun wa ustaazun adibun shaa'irun ma'rufun, lahu juhudun kabiratun fi nashri al ilm fi Tuuba wa ma hawlaha. Barakallahu fihi wa barakallahu fikum aydan wa ja'alakum fi ardina tuqimuna indana iqamatan tayyibatan mubaraka wa rujuan mubarakan ila awtanikum wa ila baladikum Misra alhabib. Barakallahu fina wa fikum. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.